Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag dañoo bëgg a gën a soññaat njiitu réew mi ak ñi koy jàppale ñépp ci liggéey bi nga xam ni ci la nekk. Di leen soññ ndax man dama yaakaar ni ba tey bëgg nañu réew mi soppiku, ndax nag yàgg na lool, yàgg na lool, guddi gi yàgg na, askan waa ngi xaar fajar xotti ba lëndëm gi teggiku leen, njàqare yi teggiku leen. Askan wi sonn na moom, wax ju yàqu la rek moom ci réewum Sénégal. Li ñu nekkee tàmbalee ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall, su doon feebar ma ne àgg nañ ci sukuraat. Kon nag lu gaaw rek ñu xeeb nag. Waaye di soññi tamit askan wi ndax ñu xam fan la mbir mi nekk, ñu dimbali ci ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk mbir mi, ndax liggéey bi mën a yomb ci ñoom. Ndax nag am na ndénkaan yoo xam ni faw ñu jox leen ko ngir ñu mën a àggale sunuy mébét. Yéene yi ñu am ci réew mi, ki ko jiite ak ñi koy jàppale ak askan wi, faw am na loo xam ne danañ ko jiital soog a am li ñu bëgg. Ndokk ba nga xamee ne nag ñoom tënk nañ ko ci ñetti baat: jub, jubal ak jubbanti. Loolu de boo ko doon yóbbu ci wàllu diine da ngay wax mooy siraatal mustaqim. Ñi ñu raw ci àddina ñépp loolu lañ ñu rawee, du leneen. Te ndaxam moos ñun ñi de alquran faram fànceel nañu bu baax lan mooy siraatul mustaqim. Wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faram fànceel ñu bu baax lan mooy siraatul mustaqim. Waaye ñu judd ci askan woo xam ni wii suñu ndonoy maam yi méngoo na ci lu bare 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 ak siraatul mustaqim. Ñun kenn waruñu woon a jiitu ci yooyu ñuy misaal ci alquran te ñu ko mën a gis ci àddina. Te buñ ca nekkoon de, yaakaar naa ne réew ya nekk ci luy nuru donkaasi gi ci àddina, ñun kon tey duñ leen ñee ba di ngéejoo dem ca ñoom di leen seeti, te ñoom ngéejoowu ñoo ñëw ci ñun. Ndax ñooñu kat yaakaaruma ne ñoom seen jub ga ak seen jubal ga ak jubbanti googee ñu nekk, xam nañu lu toll na ñun li ñu xam ci alquran, mën cee jubbantikoo, mën cee jube, mën cee jubale. Xamuñu itam ci waxi yonent bi wala alquran wala yeneen téere yu wàcc ci asamaan. Foofa daanaka sax mbiri diine moom demeetu fa noonu. Loolu laaj leen ko ñi fa nekk. Waaye ak nite, ak nite moo tax ñoom ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Ñooñoo ñu ci gën a nekk fuuf, seeni wax, seeni jëf, seeni taxawaay, seeni xalaat, lépp dafa méngoog ku nekk ci yoonu siraatal mustaqim nan lay mel. Yàlla suñu borom nag tabaraka wa taala bi mu ñuy soññ ngir ñu góorgóorlu nekk ci yoonu siraatal mustaqim, njëriñ doomu aadama rekk a taxoon, suñu jàmm rekk. Ñu xam fa njëriñ ya nekk, waaxu dem ca, xam fa wàññeent ya nekk, moytu ko. Kon nag ku bëgg a defar am réew, dangay am Yéeney doomi réew ma ñépp tegu ci yoonu siraatul mustaqim, ñépp. Waaye pour loolu mën a nekk, faw nga amuk dogu, am fit, am fulla, am fayda ngir wax nga askan woowu tegu ci yoon wa nga xam ni moom nga leen rëddal. Wax naa ko ba tàyyi, nee naa leen benn xikma mi ngi ci làkk wolof lu yéeme. Baatu yar ak yar ñu bokk nuñ leen di waxe te bokkuñu li ñu taxawee, waaye ñoom ñaar duñu teqalikoo. Yar bu njëkk bi mooy teg nit ñi ci yoon, éducation la ko tubaab tudde, teg leen ci yoon ba ñu mel ni ñu war a mel, loolu mooy yar. Loola buñ ca amee ndam, beneen yar bi du ci am yoon. Waaye su fekkee ne nag yar bu njëkk bi dafa échec, faw yar bu mujj bi moom dana ñëw, faw mu ñëw. Diiru lu jege 50 at bi fi tubaab yi nekkee, lii fi xew ku ne xam na ne xewu fi woon. Ñun am na luñ ca fekkee tuut tuuti. Sénégalais yi dañ leen a bàyyi ci seen bopp ñuy cacambal, amul kenn ku taxaw ci seen kanam rëddal leenub rëdd ne leen yem leen fii. Looloo tax jub ga daldi fiy jóge. Ak jub nag fu mu jóge, jubal dootu fa am. Looloo waral ak jubbanti faw mu am nag. Ci lañ toll, ci lañu toll. Mooy yar bu jëkk ba dalul fa mu war a dal, yar bu mujj bi faw mu dem fu mu dal, fu mu war a dal. Te nit ñi fii ñu toll nag àgg nañu ba ci waaraateeg yedd ak xupp ak jàngaleeg yooyu yépp mënul ci ñoom lu bare, mënul ci ñoom lu bare. Faaw jaayees leen doole. Loolu tubaab di wax force, violence, inflexibilité. Loolu lañuy jànkonteel soog a deltu ginnaaw. Ndax njub ga deena bu yàgg nag ci réew mii, ci amul nag benn domaine bu ma bàyyi nag li may wax. Jubal nit ñi banañ ko, lu leen neex rek, lu neex seen bakkan rek képp. Ku ci xëy suba ba ngoon, lii daal tànk mi ngi koy arrangé, yoonam nekkul ci luy arrangé keneen. Lii daal tànk loru ci, yoonam nekkul ci lu koy lor keneen. Kon jub ak jubal dee nañ. Kon fawu nit ñi ñu imposer leen jubbanti, fawu ñu imposer leen ko. Amul benn domaine boo xam ni bii nit ñi daañ ci jëfe luy jëfi lu niroog jëfi nit, nekk ci seen bopp rek comme ay bàyyima, comme ay rabi àll. Mu fi nekkoon di ko lim, duma fi jóg moos. Su fekkoon sax la ñuy def seen loru bopp dong la leen di jural, ñu ne ay ca bàyyi leen ñu loru, donte sax loola wërta nekk, doo seetaan nit muy lor boppam te nga mën koo tere. Waaye su dee loru boppam dong du metti. Waaye dañuy fitnaal nit ñi, di bundu xataal nit ñi, di yàqal nit ñi. Nga xam ni koo fi seen tey ji mu jànkonteeg jafe-jafe, ka ko ko teg a ngi ne léng-léngeeral ci kanamam, muy jafe-jafey koom, muy jafe-jafey wér-gu-yaram, muy insécurité, lu mu mën a doon rek, ñi ko créé ñi ngi fii toog, ñi ngi fii toog. Loi yaa ngi fi, tubaab yee ko fi defoon, bàyyi ko fi. Loi yi mën a jubbanti nit ñi, ñi ngi fii. Li ci des mooy doxal ko nag. Ku nekk xam ni nekkuñu ay rabi àll yoo xam ni lu ñu neex wax, lu ñu neex def, nu ñu neex mel. Loi yooyu kenn du ko appliquer ay rabu àll, ay nit lañ koy appliquer. Te nit ñi bu ñu leen ko appliquer, bëgg ñu bañ a mel ne rabu àll yi ñoo tax.
Waxoon naa leen it nag ne leen ku bëgg a jubal, ku bëgg a jubbanti, da ngay jub, da ngay jubal. Su boobaa koy jubbanti dana xam ni yow mii ci li nga nekk nga ko bëgg a woo, muy jub ak jubal. Su ko defee booba dana xam ni kat li nga koy woo yaa ko ci jëkk a nekk. Te képp kuy jubbanti it nag da ngay yemale ñépp, ku la jege ak ku la sori, ku la faral ak ku la faralul, koo xam ak koo xamul, ñépp ñoo yem ci jubbanti ga, ndax foofu lañ toll. Su ko defee su boobaa danañu xam citoyen yi li fekk yëguñu ne ñoom ñëpp ñoo yem ci kanamu yoon, amul parparloo, amul loxo bu gudd, amul ger, lépp ñoo ci yem. Su boobaa kenn ku ci nekk di nga respecter loi bi. Lii ma wax nag laa gëm. Jubbanti gi ay gént laa ko jàppe ba ba may gis ñu tàmbalee ko. Te gëmuma it ni gëmuma ne jubbanti mooy nga fekk ay nit ñu sàcc ñu delloosi, ay nit ñu tooñ nga fayu tooñ ga. Loola ca la dëgg la nag, waaye jubbanti dëgg mooy tàmbalee ren ji, ren ji ñépp mel na ay montre nag Suisse, ba nga xam ne daañu mën a lim Sénégal ci réew yi nga xam ne dañu am discipline, am njub, am patriotisme, nga xam ni nguur ga dafay am autorité bu mat sëkk sëkk, dara du ca fell, du xam xajj ak seen ci diggante citoyen, góor, jigéen, mag ak ndaw, ku xees ak ku ñuul, ku am ndamba tànk ak ku am sañ-sañ ak képp kum ci mën a doon daal, yoon day mën a dal ci sa kaw wala mu protéger la su fekkee ne loolee da nga koo soxlawoo ca na mu waree. Loolu mooy mën a nekk. Ma tàmbalee am yaakaar. Yi ci des yépp mën naa koo muñandi, ndax loolu lépp lii ma wax a koy jëkkee. Waxoon naa leen ko fan yee nag, su fekkee ne amul ma continuer di gént rek di yaakaar, waaye gëmuma ne lii di tànk defuñu ko ci réew mi dinañu mën a defar réew mi ak loo am am volonté nag. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.